Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi ñëwaat ci ab fàttali bu gàtt rek ci tomb boobu nga xamante ni doon nañ ci fàttali, muy ci wax yi nga xamante ni mbokk yi léegi ñu ngi koy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne sunu borom bind ko ci ak leer. Waxoon nañ ci, waxaat ci, waaye nag yaakaar naa bii moom mooy li nga xamante ni moo ci mujj luñ ciy waxaat. Ñu ngi leen doon wax ne nag maanaam sunu borom, maanaam bu ñu waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo bind ci leer, la ca jiitu mooy yow da ngay xam lan mooy leer ba pare. Maanaam mbir mi ñu la wax ni ñoom dañoo comprendre dëgg lan mooy leer ba pare, ñoom comprendre nañ ko. Loolu nag mënoo koo xamee ci yem ci téere yi fiq yi. Xam nga, xam-xam bu ne dafa am ku koy jàngale, dafa am école bu koy jàngale. Bu dee xam-xamu fiq, maanaam xam-xamu lislaam, dafa am boroom xam-xam yoo xamante ni ñoom ñoo xel si, ñoo seen xam-xam moo màcc ca fiq, ñoom loolu lañ lay jàngal. Imaan, nga dem ci ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ca tawxiid, école maanaam nga xamante ni maanaam ñoom ñooy jàngale tawxiid, ñu jàngal la ko. Bu dee nag tasawuf, maanaam da ngay dem ci ñi nga xamante ni ñoom seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñoom ñu daal la koy jàngal. Bu ci nekk ci yooyu rek mooy ñetti xeeti xam-xam yi nga xamante ni lislaam daf ko am. Wahaabi yu ne nag problème bi ñu am mooy lépp luñ dégg rek dañ koy jël ci noonu ñu ko déggee. Bu ko defee nag léeg-léeg ci lañ jaar di indi ay lëndëmal yoo xamante ni teguwut daal. Ndax gis nga noonu ñuy jiima lëndëmalee di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ni mu bindee Aadama, bindee yonent Yàlla Isa, noonu la ko bindee. Ndax suñu borom daan inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fayakun. Maanaam ñoom lépp luñ dégg rek ci contexte bi niñ ko déggee rek noonu lañ koy waxee ñoom. Loolu nag daanaka moo leen dugal ci ñoom ba yuñ dugg rek loolu leen ci dugal. Boo xoolee bi ñuy wax ne suñ borom day daw, ñoom dañoo dem ba saxal Yàlla sax ne maanaam day daw comme nit koo xamante ngay daw nii, comme doobaat ni muy dawee. Ñoom saxal nañ suñ borom, maanaam ci xaddis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suñ borom, nit ki bu jugee jëm ci suñ borom, maanaam boo dee dox suñ borom waaxo, boo waaxoo suñ borom daw. Daw googu dañ koo saxal comme nee nañ dafa sax ci Yàlla daw googu. Nga xam loolu mooy seen problème, mooy léegi luñ dégg rek dañ koy jël ci contexte bi ñoom niñ ko déggee, niñ ko xamee nii rek. Loolu nag mooy problème bi ñu am ak waa tasawuf. Su ko defee nag ñoom ñuy jaar di lëndëmal, di lëndëmal lu baree bari. Moo tax ma ne lëndëmal moom saa su fi desee rek daanaka fi mu toll nii képp ku yorum xel mën na ko defar. Boo xoolee ni ma la ko doon misaalee, buñ la waxee ne la Mikaayil de mooy malaayika mi nga xamante ni mooy wàcce taw, te fi mu toll nii scientifiquement ñun xam nañ ku ci ne nan la ab taw di wàccee. Léegi yow boo ñëwee ñun la Mikaayil moo yor taw bi di wàccee taw kay, te ñun ñu xam ci xam-xam yi nga xamante ni maanaam moom la Yàlla wàcce, nga xamante ni xam-xamu science da caa bokk, xam-xamu science jàngale naka la taw di wàccee. Dafa am loo xamante ni bu dee lëndëmal rek kenn dox ko fi kenn, waaw, kenn dox ko fi kenn nag, waaw. Noonu nga koy toppee benn par benn ba mu jeex, waaw. Kon dafa am loo xamante ni maanaam doo ko jël ci contexte bi niñ la ko waxee nii rek. Fi mu toll ni kon bu dee da ngaa weddi na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom bind ko ci leer, léegi yow dèjà xamoo lan mooy leer bu pare. Bu fekkee ne yéen loo leen dégg rek da ngeen koy firee ci contexte bi. Léegi Yàlla bi mu ne allahu nuuru samaawaati wal ardi, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf. Kon ndax da ngeen di jàpp ne leer gi mooy leer gi tàkk ci jant bi, nga xam mooy leer asamaan si, leer suuf si, ndax da ngeen di jàpp ne leer googu mooy Yàlla? Kon mbir yi dafa jar taxawaat ak seetluwaat. Loo xamul nag nga daal di cay noppi ba suñ borom ubbi la ca wala mu xamal la ca leneen loo xamante ni yow xamoo ko, wala nga xam ne nii la mbir mi tëddee, wala nga dem ca ña nga xam ne ñoom seen xam-xam daa màcc ci loolu ñu xamal la ko. Kon dafa am mbir yoo xamante ni Doo maanaam dañuy, nu ma la koy waxee, dañuy àbb fii li ñu xam ngir xamal la ko. Kon nag nit ki booy diglu mbir, danga koy diglu, maanaam bul def rek koo dégg muy wax rek nga jàpp ne la muy wax maanaam ci xam-xam ci la tegu. Déedéet. Am na ñoo xamante ni ñoom jàpp nañ ne xam-xam dafa yam rek ci fiq, ci téere yi rek, ba foog nañ ne lépp lu bokkul foofu rek du xam-xam. Waaw, lépp lu nekkul foofu rek ñoom génne nañ ko ci xam-xam. Tey jàpp nañ ne képp ko xam jàng na téere yooyu, lépp lu mu wax it dëgg la, xam-xam la, dañ ko war a téye. Déedéet. Nit ki mën naa jàng nii, am yoo xam bu ko waxee dalay wóor ne ni mu wax ni maam teguwul. Kon loolu waroo cee daanu bay gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam binduñ ko ci leer. Yow la ma waxoon, da ngeen di njëkk xam lan mooy leer pare balaa ngeen a déplacé wu di dem fenn, xam leen lan mooy leer. Su fekkee leer moom da ngeen koo jàppee comme nii ñu xamee leer nii rek, kon Yàlla bi mu ne allahu nuuru samaawaati wal ardi, moom mooy leeru asamaan ak suuf. Ah, kon léegi maanaam ban leer la? Ndax kon mooy leer gii di tàkk di feeñ ci làmp bi, wala leer gi nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci jant bi, di leeral bëccëg gi, maanaam weer wi di jëlaat leer googu, guddi ñëwee mu daal di koy niiral, niitalaat maanaam adduna bi ngir ñu mën di maanaam xam fu ñuy jaar? Ndax kon Yàlla moom mooy jëmmi leer googu? Kon bu fekkee lëndëmal rek moom, maanaam ku ne mën naa yorum xel. Bari na loo xam ne dañ la koy jàngal ci lislaam, ay malaayika yoo xam ne dañ naan la kii lii mooy ab liggéeyam, kii lii mooy liggéeyam, kii lii mooy liggéeyam. Te science dalay xamal ne nii la mbir mi demee. Moo tax xam nga kii lëndëmal moom xoolul lu jub, xoolul lu dëng. Moo tax imaan, gëm Yàlla, mooy nga gëm Yàlla ci loo xamante ni xëybu la. Moo tax ñu ne gëm Yàlla danga koy def ci xëybu, mooy loo xamante ni yow xamoo ko nu mu tëddee. Waaw, xamoo nu mu tëddee, waaye nag danga koy gëm. Xam nga moo tax ki nga xamante ne ab yéefar la tey, boo ne ko Yàlla maanaam tey Mikaayil mooy wàcceb taw, kooku mën naa taxaw sax di la ree fi mu toll nii, jàpp ne dangaa dof. Waaw, kon dafa am yoo xamante ni boo ko xamul rek noppi. Ok, kon loolu rek lañ ci doon yokkaat, te yaakaar naa xëy na man dootu ma ci waxaat fi mu toll nii. Li may wax nii nag maanaam duul ne dafa am ñi koy wax moo ma yitteel, déedéet. Maanaam nit ñi nga xam dañuy dégg te xamuñu ñoo ma yitteel. Waa kay, kon nag ñu dégg ko noonu rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.